ظن غير الله يغني أو يضر، فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ci seen émission bii di jaar jaari Xaadimu Rasul. Gannaaw ba ñu amee ak yéen ay waxtaan ba xawoon a sori ci biir waxtaan wi, sunu émission bi mujj ñoo ngi yemoon ak yéen ci lan moo sabab yoonu géej gi. Nettali woon nañ ni nga xamee ne Serigne Touba noonu la Lat Joor Jóob jébbuloo ci moom, ni mu ko fekkee ci Mbàkke Kajoor ak lam waxante ak moom ba niñ ko rey ci 1886 ci Deqale, ñu ñëwee ba Deqale lañ ko rey. Naka noonu tamit nettali naa Alburi ni mu ñëwee jébbalu ci Serigne Touba, leeral ko ne ko ay maamam moom ñoo moom Jolof te mënta toog ba tey jii xonq nopp di ko yilif mu fekke ko. Daan na ko man damay gàddaay, daal di gàddaay dem Niger. Kon bi nga xamee ne kàngam yi gënoon a sonal colonialiste yi yëbbalu nañ ci sëriñ bi, ñeen rey seen baay yëpp topp sëriñ bi, ñeen génn seen baay topp ko, te sëriñ bi sos lu bees loo xam ne xamuñu ko, booba lañ ko soupçonné di ko topp. Waxoon naa ne topp nañ ko 9 at di gëstu ay mbiram ak a liññutu, ba bi muy jógee Mbàkke Kajoor di dem Mbàkke Bawol, ay sirite lañ ko boole ngir gëstu mbiram. Sëñ bi nag bi mu demee Mbàkke Bawol ba nam fa jógee dem Daru Salaam, ba ni mu fa jógee dem sanc Tuubaa ci 1888, lépp ñoo ngi liññutu ay mbiram di ko gëstu. Ndax wax nañ ne 1888 ci la sëriñ bi sanc Tuubaa, 86 ci la ñoom sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil, ci at yooyu ci lañ gane jamono, 86, 85, côté yu jëm noonu. Bi nga xamee ne nag ci 1886 tamit ci la congrès Berlin am, maanaam colonialiste yi ci lañ daje daal ne dañuy séddoo Afrique, ñu daal di daje séddoo Afrique. Léegi nag bi nga xamee ne yooyu am na ak soupçonné gi nga xam ne soupçonné nañ ko sëriñ bi, bi sëñ bi demee ba ni mu sance Touba ba ci 1895 boobu dat bi jotee tam jóge Touba dem sanc Mbàkke Bari gannaaw ba Korite ga jàlle. Wax nañ ne bi mu demee sanc Mbàkke Bari nag, booba fekk na soupçonné gi colonialiste yi soupçonné mi ngi gën di jàll, soupçonné gi ko soupçonné mi ngi gën di jàll, di gën di maanaam ñuy gën di am preuve ci liñ doon wut ci moom. Bi nga xamee ne sëñ bi dem na Mbàkke maanaam Bari ci 1895 googu, wax nañ na booba Sàmba Lawbe moo nekkoon buurub Jolof, ndax tubaab yi ñoo jël Sàmba daal di koy fal buurub Jolof. Booba Jolof ab canton la woon boo xam ne Sàmba Lawbe maanaam Alburi dem na Niger, tubaab yi jël Sàmba Lawbe fal ko. Fal nañ ko nag ngir ci famille bu war a falu la bokk, waaye jàngul. Bi nga xam ne Serigne Touba toxu si na nag bokk ak moom seen suuf su nekk muy suufu si Jolof, wax nañ ne at moomu yépp Sàmba dafa dajale lempo ba dal di koy lekk. Buñ ko laajee moom mu ne mënta laaj lempo, ndax bu laajee impôt Serigne Touba laaj addiya, su laajee soldaar Serigne Touba laaj ku jëm ci daara ji ngir tërbiyewu. Looloo waral moom mënta dajale impôt. Gannaaw ba mu ko lekkee ba noppi, tubaab boole koog nag soupçonné gi ko tubaab bi soupçonné woon moom sëriñ bi. Léegi nag conseil privé daal di daje, daal ne kii daal mat naa seet ay mbiram, ndax yàgg nañ koo topp di ko gëstu ak lu nekk ci yabal nañ fa ay nit yu nekk ñu di ko gëstu, nit xeetu nit ku nekk yabal nañ ko di ko muy gëstu mbirum sëñ bi, lu ne ñu daj ko ci moom ba ci 1895 googu. Bi conseil privé daje na ne kii daal jar naa seet ay mbiram. Léegi nag bi nga xamee ne loolu am na, am ko daan ne leen mënoo leen a tëb tëb jàpp ko, waaye am na ku dëgër bopp la, am na loo xam ne kenn mënalu ko ko. Bu ngeen ko bëggee jàpp da ngeen di woo sëriñ sépp bureau ba ca Ndar, bu ñëwee ngeen tegal leen seeni sart. Bu fekkee ne nag dëkkoorul, ku dëkkoorul ci sart yi ngeen xam ne kooku mooy anti France, ngeen lijjanti ko ak moom. Tubaab bi daal ne kon nañ jël maanaam yoon woowu, initiative boobu ngir mën a xool fan la ñuy jaar ba jàpp sëriñ bi. Bi nga xamee ne loolu am na, ñu daal di leen woo bureau ba ca Ndar.
Bureau ba ca Ndar, ñu daal di def déclaration, daal ne yéen sëriñ sépp soxla nañ leen Ndar. Sëriñ si ci réew mi yëpp daal di daje. Wax nañ ni ñoo ngi doonoon 83 sëriñ, 83 marabu lañ doonoon. Bi nga xamee ne ñëw nañ, sëñ Moussa Lo nee na laaj na sëriñ Habib Mbacke mu sëñ Mbacke Kajoor na ko sëñ bi bi muy dem Ndar ñaata nit la àndal? Mu ne ko juróom-ñaari mag la àndal ak juróom-ñaari gone bi muy wuy ji Ndar. Na ko nag kenn rek la xam ca mbooloo ma, mooy sëriñ Maxtaar Bint Lo, Maxtaar Penda Jeng, sëriñ Maxtaar Penda Jeng nee na moom la xam ci àndoon ak sëriñ bi. Bi nga xamee ne tubaab bi woon nañ leen ñu ñëw Ndar doon 83, ay numéro lañ leen def: numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4 ba ci 83. Ñu daal di signé ay accord yoo xam ne dañ ne ko signé ci lii ñu bàyyi la. Moo tax bi ñu ñëwee dañ leen wax ne leen yéen sëriñ si seenub yëngatu bari na. Gouvernement français nag décidé na ne yéen sëriñ si képp koo xam ne lii mu lay signaloo nangu nga cee signé, ñu bàyyi la nga dem. Képp koo xam ne nag nanguwoo ko, ñu xam ne yow yaay anti France, ñu diggaale ko ak yow. Accord yi nag mooy lan? Mooy dañ leen signaloo ne da ngay signé ne man mi nga xam ne maay signé fii ci kaw suuf, maa ngi wax ne maa ngi seere ne lépp loo xam ne day tee gouvernement, day tee maanaam activité gouvernement français jàll, loolu bu ma ko Yàlla digaloo nit du ma ko def. Lépp loo xam ne dana tax activité gouvernement français mën a jàll, loolu bu ma ko Yàlla tere woo nit dinaa ko def. Loolu la leen tubaab yi signaloo woon. Numéro 1 di sëriñ Kokki Madu Aminta Diop wala sëriñ Kokki Madu Aminta Diouf, dama xamatul sant wi, mooy numéro 1. Biñ ko signaloo dafa lànk, ñu daal di koy rey ca sansa yi sansa. Numéro 2 mooy Algaf di magi sëriñ Màkka Baraxali. Algaf mooy numéro 2, ñu signaloo ko mu bañ, ñu daal di koy rey. Numéro 3 mooy Tafsir Maxtaar Binta. Tafsir Maxtaar Binta di mbokkum Balla Cokkeer wala Balla Cokket, maanaam moom tamit dañ ko signaloo mu daal di bañ, ñu daal di koy rey. Nga xam ne trois yi nga xam ne kon ñoom lañ njëkk a signaloo ci bureau ba ca Ndar dañoo gàntal, ñu rey leen. Kon ñooñu ay shuhada lañ, dañoo dee ci yoonu Yàlla, martabab shahid la ñuy am. Numéro 4 di Serigne Touba, bi mu ñëwee ñu signaloo ko, sëñ bi moom signé xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Seere na Yàlla mooy benn buur, mooy ki ñëpp jublu ci moom, kenn jurul kenn, kenn juru ko, amul ndend. Loolu la saara woowu di tegtale. Bi nga xamee ne kon bañ naa signé ci liñ ko signaloo, ñu daal di koy tàbbal ca gaynde ga ca Ndar 1895. Wax nañ ne gaynde ga daal di waaf ci kanamu sëriñ bi, defu ko dara. Yooyu ca sansa photo nañ ko fa, photo boo xam ne bokk na ci photo yi ñu wax ni sëriñ bi am na ko tam doon photo bu wér. Ndax ñu ne sëriñ Souhaïbou Mbacké ni mu bañe woon photo, ku mas a dégg na yor nga photom, amoon na ci photo sëriñ bi boobu nga xam ne dafa toog ak gaynde gi, mu copier ko yu bari. Képp ku mu dégg na am nga photom, boo ñëwee da nga koy jox photom, mu jël ca photo yooyee jox la ca benn. Loolu ëbboogee ñànk dégg naa ko mu wax ko ci siiratu sëriñ Souhaïbou. Kon bi nga xamee ne suñ dugal nañ ko ci gaynde gi, gaynde gi waaf, tubaab bi nag daal di ñëwaat fexe ba jël ab gobar, moo xam jeesi wala paaka, taqal ci deret, daal di ñëw na numéro 5 ana nga, mu ñëw, ñu ne ko signé, mu daal di signé. Numéro 6, numéro 7, numéro 8, li commencé 5 ba 79 ñëpp daal di signé, ñu daal leen bàyyi, ñu daal di dem. Bi nga xamee ne bàyyi nañ leen, ñu daal di dem. Li jiitu loolu sax, maanaam bureau ba ca Ndar ak lii tubaab yi, bi nga xamee ne waa ji xelel na leen ne leen mënatu leen tëb tëb jàpp ko, ban def ay convocation, convoqué sëriñ si. Convocation sëriñ bi, bi mu ñëwee, sëriñ bi da ko jox maam Cerno Birahim na ko demal nga wuy ji Ndar. Maam Cerno bi mu demee, tubaab yi daan na ko soxla woon la, sëriñ Tuubaa lañ soxla. Am ko ne leen kii day kon du ñëw, comme mi ngi yable rek du ñëw. Ba loola waral ñu sàkk ay police yoo xam ne ñoo ko war a jële ji Mbàkke Bari ngir indi ko Ndar. Kon loolu mooy dikk gi mu dikk Ndar. Léegi nag bu ñëwaatee dana leeral dénkaan bi mu dénkoon maam Cerno njaboot gi ak ni mu demee ci yoonu géej gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.